Ndeysaan doomu ndeyam Doudou Sané mu ngi noonu topp ci moom. Xale baa ngi noonu moom Farouz, nan ko bàyyi xel, ndaanaan la, dafa bokk ci làmb. Nee na supporteram yi ndeysaan lan la lu xew, nee na tous. Waaw, bu ngeen gisee noonu xale yooyu ñoo jógee diggante Diamaguène, Sicap Mbao, Tali Maam Jaara, Sam-Sam 1, Sam-Sam 2, Sam-Sam 3. Maa ngi noonu gis ndeysaan ki nga xamante ne tey mooy sax moo un Ziga mu ànd ak moom, xale baa ngi noonu fu. Ndeysaan mbokk yi, xale baa ngi noonu am confiance lool Farouz. Ndeysaan xam nga bu ngeen déggee loolu ndeysaan ngeen xam ne rek ndeysaan tambour major bi nga xamante ni mooy tëggal Farouz mu nga jóge fële ca Sicap Mbao. Ndeysaan xale bi moo mën a tëgg ndeysaan. Ndeysaan Farouz a ngi noonu, xale baa ngi nii, nan ko bàyyi xel, ndaanaan la, xale bi dafa bokk ci lamb. Farouz a ngi noonu mbokk yi, ndaanaan baa ngi noonu mbokk yi, xale Sicap Mbao baa ngi noonu, waaye xale jàmm gën baa ngi nii mbokk yi. Farouz a ngi nii, xale Tali Maam Jaara baa ngi nii, xale Sam-Sam 1, Sam-Sam 2, Sam-Sam 3. Farouz nan ko bàyyi xel. Waaw ndeysaan gis ngeen loolu, xale bi nga xamante ni mooy Farouz noonu la def, dugg si ndeysaan ci stade bi, dugg si bu doy waar, waaye tuus fi ndeysaan, tuus mu doy waar. Farouz a ngi noonu.